بالواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله رب الواجب.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen dars sira tey ci samedi ji 10 août 2024 ci numéro 360 ci bind dars sira numéro 360, di juróom benn fan ci safar weeru diggi 1446 ci gàddaay gi. Ba tey ñu sof rek fi nga xam ni fa lanu taxawoon ci asmaau nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci bunt bi nga xam ni mooy 29eelu bunt ci xilaas bi, di waqad tawassaltu ya rahmaanu ya thiqati ya mughniyan daafi al awzaari wa niqami. Ci bunt boobu lañu nekk ci tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi taxawoon ci turam yooyu nga xam ni ay garaat la yu ko Yàlla tappal, muy raufun rahimun. Te Alquran indi na ko ca sooratu Tawba, borom bi subhanahu wa taala di ko wooye raufun rahimun. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun alaykum bilmuminin raufun rahimun, ca suratu Tawba aya 128. Rauf alayhi salaatu wasalaam, Yàlla moo ko ko tuddee, muy ku bari ñeewant, di ku bari yërmande, muy raufun rahimun. Raufun bil mutiin, rahimun bil muznibin. Ko bari ñeewantu la ci ñi topp Yàlla, gëm ko tey sellal, ku am ñeewantal la ci ñoom, waaye itam ku am yërmande la ci way def ci bàkkaar yi. Kon muy raufun rahimun. Bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam, muy alxaqu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tudde na ko alxaq, muy dëgg. Qad jaakumul xaqu min rabbikum, ca sóoratu Yunus aya 108. Tudde na ko itam ca sóoratu Zuxruf, xatta jaahumul xaqu. Mufassiruna yi nag ñenni wax nañu ne xaq boobu Yàlla yonent bi la ci jublu, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi wax ni alquran la, waaye daal bokk na ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy alxaq, te alquran tudd ko. Bokk na ca turam ya almubiinu, bi maana albayinu umuruhu wa risalatuhu, moom alayhi salaatu wasalaam. Tudd na mubiinu guy firi lu bir, di firit lu leer te wóor, ni nga xam ni noonu la ko alquran indee.
Li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, ca suratu Nahl aya 44. Bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wassalaam muy aljabbaaru. Yonent bi tudd na jabbaaru, yonent Yàlla Daawud tudde na ko. Boo demee ci zaburu Daawud ma ngi koy tudde moom yonent bi aljabbaaru. Bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wassalaam muy almuzammilu. Alquran indi ko tudde ko ko, muy koo xam ni dafa sàngu tëdd mel ni ko nara nelaw, mooy muzammil. Bokkul ak mudathir, ci tur yi la bokk. Mudathir moom it alquran moo ko ko tudde, mu bokk ci ay turam. Muzammil mi ngi firi sàngu, mudathir mooy firi muuru. Xam nga muzammil ay ji guddi la wàcc, mooy ku sol pyjama, chemise de nuit, tëdd ci salal sàngu, kooku dafa fas yéene nelaw. Moo tax Yàlla wooye ko yaa ayyuha muzammilu qummi layla. Muy muzammil kon bokk na ci turam ya, bokk na ca mudathir, bokkul kookit bëccëg la wàcc. Muzammil guddi la, waaye mudathir bëccëg la. Ñaari càngaay yi wuute na. Kii càngaayal kuy jël sieste wala muy récupérer ci bëccëg, añ ba pare tëdd di noppalu, wala nga sonn tëdd di noppalu, na ngay sàngoo bokkul ak na ngay sàngoo guddi booy tëdd di nelaw, mooy mudathir. Moo tax yaa ayyuhal mudathir qum fa anzir, loola bëccëg la. Bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam moo di annaqib sallallahu alayhi wa sallam. Naqib bi firi taxaw ak garanti xeetam moom alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca turam wa al azim sallallahu alayhi wa sallam, mooy ku màgg ku kawe moom alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca turam ya moo di Taaha. Yàlla tudde ko ko. Maana Taaha wax nañu ne mooy yaa taahiru yaa haadi, muy ñaari tur yu ñu abrégé, muy Taaha, yaa haadi, yaa taahiru, yaa haadi. Bokk na ca turam ya Yaasiin, moom it alquran indi ko. Jële nañ ci Jaafaru Sadiq mu ne maana Yaasin mooy yaani yaa sayyidu, maanaam sang bi lay firi. Waaw, boo demee ci Abi Bakrin al Warraq dafa ni Yaasin mooy yaa sayyidal bashar, waaw, yow sangu mbindeef yi, loolu lay firi. Kon bokk na ca turam ya mu di Yaasin. Ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam bokk na ca annabiyu war rasulu, ci ay turam la bokk. Nabiyu ku ñu soloo ki, rasulu ku ñu yónni ki. Ñoom ñaar nag bokkuñu, nabiyu bokkul ak rasul. Yonent bu nekk bala nga nekk rasul faaw nga nekk nabi. Nabiyu mooy jiitu rasul. Tudd na nabiyu, tudd na rasulu. Li leen wutale nag nabiyu ak rasul, nabiyuna yi 124 000 lañu, 120 000 ci ay nabiyun. Waaye mursalina yi nag 313 lañu. Ñi nga mën a dégge nabiyu ak mursal mi ngi mel ni rek étudiants yi nekk ci université jàng Am doctorat, am licence, ñu nekk 124 000 étudiants yoo xam ni génne nañu université, ñoom ñëpp yam même diplôme, tolloo diplôme, tolloo niveau xam-xam. Waaye nag 313 rek la ci état bi embauché, jël leen, jox leen liggéey, responsabilisé leen. Noonu nga mën a dégge nabiyu ak mursal. Kon bépp nabiyu am na garaatu mursal parce que ñoo tolloo ci xam-xam, waaye nag garaat bi ëppale na, ndax kii dañu ko yónni te kii yónni wunu ko, waaye nag am na garaat bi, xam-xam baa ngi fi, niveau baa ngi fi, capacité baa ngi fi. 124 000 lanu, waaye 313 rek la ci Yàlla yebal, yónni leen, waxloo leen. Kon ñi war a xam ni du ñëpp a war a wax, du ñëpp la Yàlla di waxloo. Man nga am xam-xam te bokkoo ci ñi ñu war a waxloo, bokkoo ci ñi war a wax, ndax wax du ñëpp ko mën, wax ju jub du ñëpp ko mën. Man nga am xam-xam, fees dell ak xam-xam, waaye bu dara desee lu dul wax, doo mën a wax lenn lu jub lu ñu mën a dégg ci waxin wi mbaa ci wax ji, ndax waxin dafa am, wax dafa am. Mën ngaa wax te doo xam nu ñuy waxe, baat bu jóg ba ca war a topp, bu daanoo beneen ba ca war a topp, ndax kàddu boo ko yëkkatee, baat boo yëkkati ba ca topp da war a gën a leeral ba ko jiitu. Kàddu noonu lay tëdde. Booy leeral kàddu gu jib bu jiitu ba ca topp da ko war a gën a leer. Kon nag xam-xam ñi ko am ñépp waruñoo wax, ndax waxloo wunu leen, ndax wax du seen cër. Kon la nga cay dégge mooy du ñépp a war a wax. Segam ñi xam ñépp du ñépp a war a wax, asamaak ñi xamul. Te nag dañoo toll ci jamono joo xam ni ñi xam ak ñi xamul ñépp a ngi wax. Segam ñi xam lañuy segg ñu wax, asamaak kon ñi xamul. Kon ki xamul daa war a noppi. Mbokk yi, fii liñ ci mën a jàngi bari na lool, ndax am na ñoo xam ni bu ñu waxee penc mi tas, ñooñu dañoo war a noppi. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee mbokk gi tas, ñooñu dañoo war a noppi. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee fitna jóg, ñooñu dañoo war a noppi. Am na ñoo xam ni bu ñu waxee am ñoo xam ni danañuy frustré wu, ñooñu dañoo war a noppi, ndax xamuñu nañuy waxe, xamuñu kàddu gi war a jib ci barab biñ ko war a waxe. Yooyu yépp dafay am. Kon nag ki nga xam ni day wax na fekk ne su waxee rekk mu jur njëriñ. Am na ñoo xamante ni bu ñu yëkkatee kàddu rekk lu ñaawoon dana rafet, lu ñagasoon dana ratax, lu dëngoon dana jub. Ñooñu am nañu ko Yàlla jagleel, du ñépp nag. Moo tax nañu seet kàddu yi ak fanu koy yëkkatee ak lanu war a wax ak fañ ko war a waxe. Waaye boo waxee rek si di jóg, boo waxee xol yi tàng, boo waxee mbokk gi tas, penc mi tas, coow li jib. Dem na ba ci am na ci journaliste yi, am na ci taskatu xabaar yi, am na ci ustaas yi, am na ci waxkat yi. Am na ñoo xamante ni seen wax du jur njariñ lu dul fitna rek. Ñooñu nag dañoo war a noppi, dañ leen a war a noppiloo ndax waruñoo wax. Kon nabi yu daal mooy ku ñu soloo, bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam ar rasulu ndaw la, dañu ko yónni, nabiyu la, rasulu la, nabiyun mursal. Bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam muy nabiyul malahim, mooy yonent bi nga xam ni yonent bi xeexkat bi la, général de guerre la.
Lu tax mu tudd nabiyul malahim? Moo di moom alayhi salaatu wasalaam li mu jihaad xeex ko ci yoonu Yàlla ak xeetam, amul benn yonent bu ko mas a def, amul benn xeet bu ko mas a def lu dul yonent bi ak xeetam alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam mooy muqiimu sunnati, mooy ki nga xam ni aji jub ji sunna, yoonam wu sell wu jub wi xocc, nga xam ni danga cay topp tenkaam tenkaami ba egg kër Yàlla, muy sunnaam moom alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca turam ya muy Abdullahi, Yàlla ko ko tudde moom itam, ñëw na ci alquran lu bari. Moom turam woowu di Abdullahi alayhi salaatu wasalaam, nee na turam yépp biyee ko ci dàqal. Abdullahi mooy jaamab Yàlla bi, ngir wàccee gu mu wàccee boppam nangoo doonub jaam moom ashraful xalqi. Alquran man ko koy wooye tabaraka allazi nazzala alfurqaana ala abdihi liyakuna lil aalamina nazira, ca suratu Furqaan. Bokk na ca turam ya kon moom alayhi salaatu wasalaam Abdullahi, Yàlla di ko ko wooye fu bari ci alquran. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa. Bokk na ca turam ya muy Abdullahi, Yàlla di ko ko wooye ci alquran, fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Mu mel ni waxtu wi dab nanu fi rek lanuy taxawani insha allahu taala ba beneen yoon ci beneen numéro mardeeg jàmm insha allahu taala. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad.
الحمد لله رب الواجب
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد.